Salaamaaleykum mbokk internet bi, mbokk yi bàyyi xel MPROD TV. Seesi nañ jàmbaar, ñaankatu Yàlla, doomi soxna, di kilifa, ñu koy wax Serigne Mouhamadul Makhtar Soxna, di Serigne boo xamante ni wax dëgg Yàlla, Yàlla boole ko ci askan bu baax a baax. Mu demoon nag seeti ki nga xamante ni mooy xalifa général des mourides di Serigne Mountakha. Am na yu fa jotoon xew ca bis boobee nga xamante ni loolu andi woon na ay mbir yoo xamante ni ñu bëree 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 bëri bëggoon nañ ci ay leeral. Sëñ bi, ginnaaw ba nga nuyoo ak askan wi, bëggoon nañ tamit nga ñëw ci sa diggante ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha mi nga seeti woon siyaare ji ko, waaye am lu ko yóbbuloon.
Auzu billah, alhamdulillahi alwaahid al ahad allazi yaqulu fi alquran: ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi xaq qadrihi wa miqdaari al azim. Wa radiyallahu taala an qutbil maktum wa xaatimil maabadi muhammadi Abil Abbas Ahmad bun Ahmad Tijaan al Sharif radiyallahu anhu. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alqaa'il: man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xaddis ne képp ku dundal guddi koor ci ay naafila taraawix ci gëm Yàlla ak fàggu tiyaaba, Yàlla dana la jéggal li njëkk ci say bàkkaar. Ci loolu ñu ngi nuyu waa réew mi yëpp, di ndokkeel ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ziyaare kilifa diine ak kilifa aada yi ci weer wi nga xam ne moom mooy weeru koor, di weer wu bari ngëneel, di weer wu sell, di weer wu bari ay buuñaa yu ci Yàlla def. Ci biir loolu nag ma jaaree ci loolu nuyu sëñ Muntaxa, a Cheikh Mouhamadul Muntaxa Ibnu Mouhamadoul Bachir Ibnu Cheikhul Qadim, di ko nuyu, di ko ndokkel. Ci loolu nga wax ci biir question bi mooy demoon naa fa nuyu ji ko, mu nekk suma cofe, suma soppe, ma bëgg ko lool te Yàlla tax, moom it mu delloo ma cofeel googu noonu. Ma demoon tukki ba ma ñibbisee, ma demoon nuyu ji ko, ndokkelaale ko ci weer wi di weeru koor. Ci loolu maa ngi nuyu njabootam yépp, maa ngi nuyu sëñ Seex ak sëñ Fallou Fall bëkk néegam, di nuyu Ñang, di nuyu Mohamed Mangaan, maa ngi nuyu Soxna Baali Muntaxa, di nuyu waa Touba yëpp, njabootu Seexul Xadim gi yëpp, di nuyu waa réew mi yëpp, di nuyu mboolem kuy jullit rek nekk ci àdduna bi. Maa ngi lay jox suma loxo di la nuyu te di la wax nga baal ma xàq ci saxru Ramadan al Karim bi, tamit di la baal àq man, di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu suñ koor, ñu oor ko at yi bëree bëri. Alaaji dégg daaj, loolu mooy li nga xam ne moom lañ uti woon Touba daal, dem nemmee ko ci suñ soppee, suñ kilifa, te di ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam lool, bàyyi ko suñ kanam bam eggali naa li nga xam ne moom la naanal yoonu murit ak maamam Cheikhul Khadim.
Sëriñ Makhtar Soxna di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla, keroog bi mu seetee Sëriñ Muntaxa, yóbbul ko ay parfum ak ay addiye, sëriñ bi jël ko saafonte ak moom, nemmeekonte ak moom, wane ne lislaam benn bopp la, kenn mënu koo xar li nga xamante ni mooy ñaar. Waaye sëñ bi, tey ma bëgg ñu ñëw ci waxtaan woo xamante ni bokk na ci li la yóbboon Maroc, muy wàllum biddiw, parce que bu ñëwee Sëriñ Makhtar Soxna, ñu ne moom mooy borom biddiw yi. Biddiw yi nga def ci lu ne, ñu dégg ne biddiw doomu aadama dana toll foo xamante ni day tijjiku, waaye léeg-léeg mu toll foo xamante ni day tëju. Kon nit dana fermé, waaye nit dana tijjiku. Sëñ bi, ci biddiw laa bëgg nga andi ci ay leeral, tojal ñu lan mooy biddiw, ak biddiw ban njariñ la am ci doomu aadama bi, ak biddiw nit bu fa tollee fan nga ko war a def ba ñaanal ko ba ay mbiram jàpp, wala nan nga mën a def ba ñaanal ko ba ay mbiram yàqu. Ndax am na ñoo xamante ni dégg naa biddiw dañ ciy yàq nit, waaye dañ ciy taal nit.
Alhamdulilah, li nga wax dëgg la, muy xam-xamu ilmu nujum, Yàlla am lu mu ñu ci may. Dafa am lu ñuy oowee burju, njëkk biddiw, foofu laa lay commencé lay wax ji. Burju yi 12 lañ. Ci biir 12 burju yooyu noonu am na juróom-ñaari biddiw. Juróom-ñaari biddiw yooyu, waxtu bu nekk ñoom dañuy dugalante burju yi, ndax burju yi am na fu ñuy xëyee, am na fu ñuy gont, maanaam am na fu ñuy yeewoo, am na fu ñuy fanaan. Su fekkee ne yow danga bokk ci biddiw bi ñuy wax mustara, moom mu fanaan ci sawru wala jawzaau, wala mu fanaan ci xamlu, wala mu fanaan ci xutsu.
Wala mu fanaan ci xawsu laa bëgg a wax, kon ñu nga baal ma, xawsu laa bëgg a wax, mu fanaan foofu, wala mu fanaan ci misaan, bu mu ci mën a fanaan ci biir burju yooyu noonu, boobu lay xëyee. Su fekkee ne biddiw bi dafa xëyee ci diggante ñaari burju, comme muy xamlu ak sawru, mustara nekk seen biir, xëy ak moom. Léegi ci xëy boobu mu xëy, yow yaa ngi ma war a ñaanal Yàlla man. Yàlla def na nga xeew heure boo xam ne fekk na man suma biddiw bi xëy na. Léegi nag lan mooy def farqu la ak jamoo, maanaam tàggale la ak boole. Am na foo xam ne foofu la biddiw yi booloowee, am na fu ñu tàggalikoo, am na foo xam ne nag booloo wuñ fa, tàggaliwoo ko wuñ fa. Muy entre kon biddiw bi ak burju yi. Burju yooyu 12 lañ. 12 burju yooyu noonu, juróom-ñaari biddiw yi moom mooy Mustara, Ataarat, Mariix, Zool ak Samsu ak Xamar. Juróom-ñaari biddiw yooyu dañoo am ay turu Yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo leen amee ci lim. Turu Yàlla yooyu fardu la, sakuru, zabitu, zahiru ak xabiru ak zakiyu. Ci seen tur yooyu am nañ ay turu rawxaaniya, muy rawxa yaa ilu ak samsa yaa ilu ak kasfa yaa ilu ak jebra yaa ilu ak miika yaa ilu ak samhorosin ak safra yaa ilu. Yooyu moom mooy juróom-ñaari rawxaan yi ak juróom-ñaari biddiw yi ak 10 burju yi ak ñaar. Léegi nag yow su fekkee ne da nga bëgg a boole Faatu Bintu ak Aliyu, da ngay fexe xam kenn ku ci nekk biddiwam ci ban burju la fanaan, ndax biddiw yépp ci burju la ñuy fanaan. Boo xamee ci ban burju la fanaan, xam ci fan la xeewoo ci burju yi ak fan lay xëyee ak fan lay gont. Ndax da ngay gis des fois koo xam ne dafay ñaanal nit Yàlla ne daf koy boole te xamul ndax waxtu boobu noonu waxtu farqu la wala jamoo la. Su fekkee ne yow da nga bëgg a boole te yaa ngi ci waxtu tàggale, mënta nekk. Foofu mënoo boole ndax yaa ngi ci waxtu tàggale. Su fekkee ne nag da ngaa bëgg a boole, ci waxtu jamoo ngay boole. Waxtu jamoo mooy lan? Des fois da ngay gis heure boo xam ne jant bi ci boppam dafay dajjal ak weer wi. Benn jant bi di suux, weer bi di génn, wala weer bi di suux, jant bi di génn. Ñoom ñaar loolu bu ñu fa tàjjalee rek moom mooy waxtu jamoo, ci nga mën a boole Aliyun ak Fatimata. Su fekkee nag waxtu farqu la, mooy fi nga xam ne weer bi dafay tàggalikoo ak jant bi wala jant bi dafa tàggalikoo ak weer bi, nga bëgg a boole ñaari nit, du mën a nekk. Parce que dafay fekk aflaa gi, maanaam mooy burju yi, dafay fekk ñoom ñuy génn di tàggalikoo ak biddiw yi nga xam ne ñoom ñoo fanaanoon ci ñoom. Bu fekkee ne nag biddiw bi tàggalikoo na ak burju bi, yow xamatoo man ban biddiw mooy suma biddiw, ban burju la biddiw boobu fanaan, pour nga mën a xam loolu, pour man ma boolewaat ak ki nga xam ne man moom laa lay sàkkaloo ci wàllu ñaan Yàlla, loolu da nga koy wëri. Wëri ba nag moom mooy problème bi. Ndax ci xel mu nujoom ci nga mën a xamee adat, ci xel mu nujoom ci nga mën a xamee adadu abajada, ci nga mën a xamee it li ñuy wax xaatimu murabba. Ndax soo calculé 10 burju yooyu ma la wax ak ñaar, soo ko dugalee ci xaatimu murabba, moom moo koy jàpp. Waaye nag emut ci bu ci nekk dafa am place am. Burju yi bu nekk dafa am place am, burju yi it bu nekk dafa am ci ñoom yu ñuy composé. Su fekkee ne tey xam lu su xool naa ma ne yow yaa ngi war a bëgganteeg tey Ndey Xadi wala Faatu, xool naa ne xam lu dafay jokkaloo ak sawru, ñoom ñaar bu ñu jokkaloo rek da ngay am li nga bëgg. Su fekkee ne xool naa la ba gis ne ñoom ñaar jokkaloo nañ, yow pour ma jokkale la ki ngay bëgg dafay yomb. Xam-xamu biddiw nag dafay yaatu lool. Ñu commencé ci gëstu, wax dëgg fa Yàlla, ba Yàlla dimbali nañu ci, fa lillahi alhamdu. Ñu ci liggéey lu bëri, waaye dama la bëgg a xamal ne nit mënta ñaanal nit Yàlla wala mu boole nit ak nit te nekku ne dafa xam waxtu yi nga xam ne nii dañuy boole ak waxtu yi nga xam ne dañuy tàggale. Su fekkee da ngay dëddale, dafa da ngay bàyyi ba waxtu yi nga xam ne dafay tàggale ko, mooy waxtu bi nga xam ne jant bi dafay dem, weer bi dem, ñoom ñaar duñ ko ressenté. Su fekkee da ngay boole, da ngay bàyyi ba waxtu bi nga xamante ne nii jant bi dafay fekkante ak weer bi. Nga xamit tamit nit ki biddiw bi ban heure lay xëy ak ban heure lay gont, nga xam tamit fi mu fanaan ak fi muy xëyee. Su fekkee ne xam nga loolu, mooy mën a tax tey su fekkee dama bëgg a toog, ma ne damay ñaanal Médoune Yàlla, ma toog jublu xarfu, am ku wax ne ah, question ne ah, sëriñ bi lu tax mu ñaanal ndiw Yàlla jublu xarfu? Fekk ne biddiwam moom moo nekk xarfu. Su fekkee ne biddiwam dafa nekk penku, ma jublu penku ñaanal ko Yàlla ca waxtu woowu nag nga xam ne biddiwam ci la nekkee penku. Ndax biddiw bi mën naa xëy 8 heures nekk xarfu, ma eew 8 heures féetee xarfu ñaanal la Yàlla. Su fekkee ne biddiw bi dafa nekk penku, ma eewu 8 heures fekk mu nekk penku, ma ñaanal la Yàlla. Su fekkee dafa nekk ngaabu, Ma eew 8 heures fekk mu nekk Ngaabu, ma jublu Ngaabu ñaanal la. Bu fekkee dafa nekk Ngélému, ma eew 8 heures mu nekk Ngélému, ma jublu Ngélému ñaanal la.
Kon lii ngay wax ni bala nga ko mën a maîtriser dëgg, faaw nga mën li nga xamante ni mooy seet, parce que seet mooy tax nga xam ndax mi ngi Ngaabu wala mi ngi penk wala biddiw bi mi ngi soow.
Soo xamut biddiw doomu aadama ki ci ban biddiw la bokk ak biddiw boobu mu bokk ci yan burju la bokk, mënoo xam soxlay nit ki. Nañ noppalu ko, ndax xel mu nujuum boobu ma wax la ci 12 burju yi ci li ñuy jàngee ramli, 12 bunt la ak ñaar. Soo xamul adat yooyu noonu ma la wax ci wàllu burju ak biddiw ak turu Yàlla ak turu rawxaaniya, mënoo xam doomu adama bi lan mooy jafe-jafeem, lan moo ko naqari, lan la bëgg mënu ko am, ak lan moo ko war a may li mu bëgg. Loolu boo ko xamul, mënoo seetal nit ki, parce que seet yomb na, mais gis moo jafe. Seet nii rek yomb na, mais gis nit ki ba mën koo wax xaajoom dëgg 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 dëgg, loolu mooy li nga xam ne moo jafe. Moo nag moo jafe ñu bëree bëri, ndax léegi ñun nangootuñoo gëstu, te xam-xam bi fi mag ñi bàyyoon ba léegi mu ngi fi. Nañ def ittey gën gëstu xam-xam. Kenn ci ñun mënta am at yi bëree bëree ba ne man weesu naa fu may jàngee. Jàng du wees, te xam-xam it du jeex. Al ilmu laa yantahi, xam-xam du jeex mukk. Waxtu wu ne rek war ngaa mën a gëstu loo xamante ni moo la yokk ci sa xam-xam bi nga xam ne yaa ngi toog di ootee oo nit ñi ne da ngay jëflante ak ñoom. La ngay jëflante ak ñoom war naa nekk lu leer loo xam ne da nga koy teg tamit fu leer.
Sëñ bi, bëggoon naa laa laaj tamit ci ndax am na léeg-léeg nit day jékki-jékki gént dara, mais bu géntee dara ni mu ko géntee, gént ga am, mu xëyaat géntaat dara ni mu ko géntee, gént ga du am. Est-ce que nekkul ne seytaane tamit léeg-léeg mooy gëlëmal nit ki, gént ko jox ko information boo xamante ni moom da koy gis mu nekk faux information? Parce que dañuy gis léeg-léeg ci internet bi kilifa gu génn wax benn wax, wax ja am, mu génnaat waxaat beneen wax, wax ja du am.
Dafa am nag foofu loo xam ne il faut ma taxaw fa. Dafa am nit ñoo xam ne seen rawxaan yi day dox ci suuf. Kooku su géntee accident, force mu gis ko. Am na ñoo xam ne seen rawxaan yi ci kaw lay dox. Kooku bu géntee taw, force mu gis taw. Daf ci am ñoo xam ne nag dañuy tâtonner, dañuy natt, wax tey dara, Yàlla def mu am, suba nga bëgg a génnaat dëggal ne yow yaay wax li am. Boobaa Yàlla wan na la nag man maay buur bi nga xam ne man maay dogal. Bëri na nag sëriñ si yoo xamante ni léegi ñu ngi ciy daanu. Li tax moom mooy dañuy jël palaasu Yàlla bëgg faa toog. Te gis nga li ma bëgg a wax foofu mooy sëriñ si nañ delloo seen xel ci Yàlla, nañ jaamu ji Yàlla. Gis nga nit su amul xol bu set, xol bu sell, mënta ñaan Yàlla lu nangu. Mën ngaa fekk benn waay buy naan sàngara, xolam sell rafet, lu mu la ñaanal Yàlla mu nangu. Loolu mu ngi toll ci lan? Mooy nga nangu na yow la sëñ ma Abdou Aziz Dabakh waxoon ne nit ku nekk na xam ne jaamab Yàlla la, Yàlla mooy boromam. Mënoo rëy a rëy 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 ci àddina ba nekk leneen lu jaamab Yàlla. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ñu gën, lenn rek la nekkoon ci Yàlla, mooy jaamam. Gannaaw garaat yi ko Yàlla mooy lépp, lenn rek la nekk ci Yàlla, moom mooy jaamam. Ndax soxna Aysa toog di ko wax ne ko yow li ngay naafe la ni bëree ba mën a too dox sa omi yaa ngi dégg di métti, yow lii mënoo koo bàyyi, yow mi nga xam ne Yàlla jéggal na la sa bakkaar yi njëkk yi ak yu mujj yi, daf ne ko afalaa yakuna abdan sakura. Bala ngaa nekk jaam da ngay nekk ki nga xam ne da ngay gërëm. Bu ko defee nag ñoom nañ xam ne ay jaam Yàlla lañ. Pays Yàlla bii nit mënu cee dogal dara lu neexul Yàlla. Képp ku taxaw nag ne man gis naa benn Moodu Njaay ay picc wër ko di ko lekk, day génne àddina, njabootam di la dégg, la ngay def noonu yaa ngi ko teg ci bokkaale, tegoo ko ci xam-xam. Loolu du xam-xam. Mag ñi lu ne xam nañ ko ci àddina, lu ne xam nañ ko, lu ne xam nañ ko, lu ne Yàlla xamal na leen ko. Waaye doo dégg mukk ñu génn rek oo ni téléphone ne ko da ngay def nangam wala da ngay def nangam wala nangam lay dal. Nit su fekkee ne da ngaa gis ci moom loo xam ne nii dafay lor, da ngay toog en tant que jaamu Yàlla nga ñaanal ko Yàlla, wala nga woo ko téléphone, soo koy génneloo sarax nga génneloo ko sarax. Waaye taxaw ci télé ñëpp di la seetaan nga ne diw de damaa gis ay picc tiim ko di ko lekk ba mu jeex mu dee, loolu du xam-xam. Loolu dafa mën a tax daa ngi dégg dara am. Soo fekkee mën nga loolu kay defal leneen li nga xamante ne nii moom moo gën a am itte. Mooy feebar baa ngi fii boobaa léegi mënu fee jógee ko. Mën ngaa am looy saxal, looy saxal kañ saxal ko ci loolu mu jógee fi moo gën.
Dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Makhtar Soxna wax na ko, di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla. Mi ngi nekk fii ci diwaanu Maris. Woo ko yow mi nekk ci réew mi wala bitim réew, ku Yàlla may la ci wàllu ñaan Yàlla, ku Yàlla may la ci wàllum faj. Numéro am 77 662 40 76 wala 77 534 62 60 wala 78 597 41 41. Numéro yi moo nekk noonu ci suufu écran bi nga xamante ni moom ngeen jàkkaarloo. Sëñ bi, am na benn série boo xamante ni Maîtresse d'un homme marié, Ñu gis mu nekkoon série boo xamante ni Sénégal bëgg nañ ko, waa Marodi doon ko produire. Saison 1 bi jàll, ñëpp di ko seetaan. Saison 2 bi ñëpp di ko jàll seetaan. Mais saison 3 bi ñu gis ne ki nga xamante ni mooy Marème Dial di acteur actrice principale bi, gisuñ ko ci série bi. Ba am na ay wax yoo xamante ni jot na ci génn, ba ku mel ne Diomaye Camara publier na ci am lu mu ciy wax, leeral ne Marème sans Maîtresse d'un homme marié, sans Marème mi ngi mel ne Messi sans Barça wala Neymar goo xamante ni Paris day dox wala sans Neymar ak Mbappé. Sëñ bi, noo gisee jàngatu Sénégal ba dañuy gis nit tey muy ànd ak nit, suba ñu gis ko muy ànd ak keneen wala dootuñ ko gisati?
Xam nga nit ñi dañoo xamul ne soxor dafa àgg ci nga gis ñaar ñi ànd, kenn ku nekk di may sa morom teraanga, loolu naqari la ba nga dem ci sëriñ dëddale leen. Loolu dëddale la.
Loo bëgg a wax foofu?
Waaw, li ma lay wax mooy li nga wax noonu dëddale moo ko def.
Ñan lañ dëddale, ñan?
Ñaar ñi ngi ma limal ci film bi.
Maîtresse d'un homme marié, Marème ak kan?
Marème dañ ko dëddale ak ki nga xamante ni mooy acteur principal bi.
La ilaha illallah.
Te bu ñëwee ci man dinaa leen wax ki def liggéey bi ak fi mu ko def. Loolu dafay faral di am. Moom laa lay wax sànq. Gis nga nit ñi dañoo ñeme Yàlla léegi. Kenn ku si nekk sañ ngaa taxaw wax lu la neex wala def lu la neex, ne dara du ma ci fekk. Am na nag koo xamante ni moom du la yëgal mukk ne mu ngi lay gis. Te fekk ne mu ngi lay gis. Dafay xaar moom bësam. Mu wan ne leen nag man la nga doon defee maa ngi koy gis. Te nit ñi dañoo màndootu ci diggante nit ñi ak nit. Waxtu woo ànd ak nit ci ànd bu rafet rek da nga gis ñu taxaw. Loola métti leen bañ jug ba mu jaral leen def yàq. Man xam naa li ma lay wax, man xam naa ne man def def danay def loolu. Mu ma ci wax la ne la def def day def loolu, waaye def defa ko def.
Def def la.
Def def muy tëddale moo ne ci diggante boobu. Te am na ci secret a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, laa hawla wala quwwata illa billahi al Ali azim bu ñuy bind. Am na lim bu ñu koy bind, boo ko bindee sangoo ko, bu fekkee dañ la dëddale woon ak Médoune, suba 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 ngeen àndaat.
Sëñ bi, bu fekkee nit la koo xamante dafa ñàkk bëgg alal, parce que dégg nañ tamit ne wàllu wërsëg, wàllu ubbeekaay, Yàlla may na la ci ba ñu bëree bëree bëri jàpp nañ ne defal nit ki xaalis sax nga gën a man. Sëñ bi, ku bëgg ubbeeku, fan ngay jaar ak moom ba mu tijji ko, ba buntam yëpp tijjeeku? Ndax ñi nga ci jëflanteel ñu la ciy sant tamit bëri nañ lool. Moo tax tey suñu waxtaanee ñu bëgg a baaxe Sénégalais yi li nga xamante ni mooy wërsëg, ndax ñàkk gi bëri na ci dëkk bi, ñàkk dafay war a jóg.
Waaw, dafa am ñetti ndox yoo xam ne bokkuñ ci àddina, Yàllaa ko def, muy ndoxu teen, ndoxu géej ak ndoxu dex. Ñetti ndox yooyu bokkuñ, mais ñoom ñett yëpp ndox lañ. Te benn bu ci nekk am na ay mindaafoon yu fa ne di dund. Dama ne woon du ma ñëwaat ci ay secret xaalis mu mel ni damay wanewu. Déedéet, dafa am loo xam ne xam-xam la. Nit koo xam ne da nga génn du tukki, dañ la ko war a yebee ci wàllu tukki, ndax kuy dem rek da ngaa bëgg a indi. Muy secret boo xam ne pour wàllu, du ma ne alal, mais wàllu am-am la ci côté bu nekk nag, ndax mën ngaa am alal te doo am nit ñi. Waaye lii nag da nga xam lépp, da nga xam alal, da nga xam nit ñi. Yàlla da lay tàggatal ruuxuy doomu aadama yi ñu jublu la, neex naqat, moo xam tubaab, moo xam ku ñuul, moo xam ku weex, moo xam koo xam ni rek mindaafoon la rek, Yàlla dana la ko tàggatal. Te loolu am na tey. Boo demee tey jii, tey ci ñaaniw Cheikhul Khadim yi, da nga gis ne tey Yàlla tàggatal na ko ruux yi, lépp loo xam ne mindaafoon la di dund rek, Yàlla tàggataloon na ko Sëñ Tuubaa. Tey boo demee màgg, da nga fa gis koo xam ne day gis koo xam ne danaan kii de man xaw ma lan la, fekk ne ay mindaafoon la, waaye doo xam lan lañ, parce que borom dëkk ba la Yàlla tàggatal mboolem mindaafoon yi. Loolu nag dafa am ci wàllu wërsëg loo xam ne tàggat la, ni Yàlla tàggatee asamaan, tàggatee ko suuf, tàggat ndox mi muy wàcc, tàggat gàncax gi muy sax, noonu la ñuy tàggatee alal ci doomu aadama muy sax. Man secret bi ma amee ci am-am ci doomu aadama, munuma la ko expliquer ci nit nu mu koy def, munuma la ko expliquer, ndax man sama bopp man dama koy liggéey. Man rus naa man toog une semaine boo xamante ne nii liggéeyuma ko man, wala ma bind ko sangoo ko, te newul na Yàlla daf ma jox million. Lu mu gàtt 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 rek, Yàlla dana ma jox million. Rawatina nag ma war koo liggéeyal pour samp nit. Owu ma ci kenn de. Déedéet, owu ma ci kenn pour mu ñëw ma defal ko de. Ku ñëw, ku ñëw baax na, ku ñëwut baax na. Waaye dama lay wax ne loolu xam-xam bu ma amale man bu wóor boo xam ne dama ko téye pour wàllu taal nit wala wàllu ebbi nit ci wàllu wërsëg wala tàggatal ko lu mu bëgg rek. Loolu moom Yàlla may nañu ci, te loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Xaw ma ci kenn nag, comme neex bul ñëw, loolu sama yoon nekku ci.
Sëriñ bi, ba tey ñu ma bëgg ñu waxtaan ci xam-xam bi nga xamante ni mooy xam-xamu gàllaaju xeex. Bu ñu nee Saalum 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 dafa mën a xëccoo. Xëccoo mooy ñaar ñu dend place wala ñaar ñoo xam dañoo bokk di def concours, concours gendarmerie wala concours police, concours bu mu mënti doon, wala nga yor bureau, ma yor bureau, Ñu war laa folli falma. Sëñ bi, wàllum xëccoo Saalum Saalum yi dañ cee teg tànk te nga dëkk Saalum. Wax dëgg Yàlla, ma bëggoon nga andi ay leeral ci li nga xamante ni mooy xëccoo, ku ko bëgg, ndax bu ñëwee sëñ Maxtaar Soxna mën na koo defal.
Waaw, am na benn garab boo xam ne wolo lañ koy wax, garabu wolo. Bu fekkee da nga ko fekk mu sax ci pegg yoon ba reen bi traverse yoon bi, boo amee ci reen boobu noonu, dañ koy faral di boolet ay laaye ay Alxuraan yoo xam ne bëgguma ci dugg, ndax dafa am sëriñ soo xam ne ñoom dañuy dégg nit ñi di wax rek, ñu awaat seen wax yi di wax. Te man suma xam-xam bi dama ci sonn, dama ko gëstu, dama bàyyi ba am âge bi ma am waroon a def leneen di sonn ci xam-xam. Moo tax du ma foofu lay am. Waaye garabu wolo daal boo xam ne dafa sax ci pegg yoon, ren bi ko traverse, boo ko amee, nit ki lépp lu muy ut ci àddina, bu fekkoon daf koy ut ak millions yi personnes, ñu war caa seppi kenn, lii bu ko jëfandikoo neex naqat dafay gagné concours boobu noonu. Kenn mënu ci dara nag, moo xam concours bu mën a doon nag. Su fekkoon ne wala bu dee xëccoo réew la, bu fekkoon ne dafay xëccoo réew, ñëpp taxaw ne duñ ko jox réew mi, loolu su ko jëfandikoo ci yoonu mu ko war a jaarale pour jëfandikoo ko, gisuma ci àddina luy tere mu jot loolu muy réew mi. Loolu moom man maa la ko garantil. Loolu nag neex naqat la. Xam nga neex naqat mooy lan? Neex naqat du neex Yàlla naqari Yàlla, ndax ku ne xam na ne dara mënta xam lu ci lu du neex Yàlla, waaye dafay am ci barke ak wilaayatu loo xam ne dafay tegee fu wóor foo xam ne nii yow sa bopp, yow mi ko xam, mën ngaa wax ne lii de bu ma ko defee neex naqat naa ci am lu ma bëgg. Te loolu ni ma ko amee noonu ci wàllu woowu noonu laa ko amee ci rey nit.
Rey lan?
Rey nit. Billaahi wal kitaabi.
Mais si mi kan kan nga reyagul?
Secret boo xam ne bu ma ko liggéeyee ba def ko ci teen bu të, balaa bés bi delsi ka ma ko liggéey dafay faatu. Billaahi wallaahi wa taala, man maa la ko gëjal. Am naa ñaan goo xam ne ñetti baat la, ñetti baat, ñett la, ñetti baat yoo xam ne bu ma ko limee tufli ko ci ka ma xéene mu dee, balaa bés bi delsi mu génnaat na.
Allahumma salli wa sallim. Sëñ bi, foofu moom lañ fay yemale émission bi rek, bala nga tàggatoo ak Sénégalais, parce que xam nga fi mu toll dama tiit, parce que boo nee rey nit rek sam fi mu toll tiit naa. Sëñ bi, xam nga lan la, tëjal émission bi.
Waaw, di sant Yàlla bu baax beneen yoon, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di la gërëm yow, di la sant, di gërëm waa Mprod yëpp, di am lenn lu ma bëgg a yokk ci wax ci muy gis naa ko fan yi ci réew mi. Dama tukki woon, nekkoon ci ay jaamu Yàlla, fekkoon ma fi muy sëriñ si nga xam ne dañoo yeb sénégalais yi, yeb sénégalais yi weesuwut ci weeru koor nga ne sëriñ nga, borom xam-xam nga, amoo leen lay dugal sénégalais yi ci ay salaatu tarawih ak ay dog ñu mën a liggéey pour Yàlla kafaara leen seen bàkkaar yi. Nga taxaw ci télé yi wala nga taxaw ci site internet yi di bàkkoo loo xam ne du dara, muy karaamatul ayni. Ñi koy def ak ñi leen di feeñal nag ñoo xem. Ñi ko def ak ñi taxaw di leen feeñal, ñoom ñëpp a em. Ndax dama gëm ne man su fekkee ne yow da ngay oote ne nitu Yàlla nga, demal nga jaamu ji Yàlla. Foo fekkee fu ñuy defee yëfi caaxaan, rombal nga dem jaamu ji Yàlla. Ndax am na ay nit ñoo xam ne ñoom yow lak lañ yaakaar gannaaw Yàlla pour nga ñaanal leen. Bàyyi nañ seen ndey, bàyyi seen baay, bàyyi seen i rakk ak seen i jabar, ñëw di la ñaanloo Yàlla. Nga bëgg a nekk ci loo xamante ni nii jëriñu dara, tekkiku dara, du dara, loo xam ne du dara, loo xam ne du dara. Mu ngi mel ni tey play jeu. Xam nga play jeu forag la, bokkut ak match bi ñuy fubal ci bi Real di fubal wala Barça di fubal. Vrai bi da ngay yor sa play jeu di play, jël équipe bu la neex. Ndi si nga ni mu nekkee fo ne ñàkk nekk dara, nga xam ne fo la, noonu la nekkee fo ci lii xam-xam du dara. Képp nag koo xam ne man merew ma sax ki taxaw di ko feeñal, xam nga laa gën a mere ñi taxaw di ko ki ko def. Merew ma ko de, ñi taxaw di ko feeñal di wane ne ñoom it ne xam nañ ko, di ko mbuboo, di ko tiitaroo, man ñooñu laa mere. Loolu du xam-xam. Taalibe yi nekk ci daara yi nga xam ne suñu daan ijji lañ ñu ko doon jàngal sax, ñooñu sax léegi defatuñ ko, ndax xam nañ ne loolu du dara. Léegi lu nekkul dara nag, yow en tant que borom xam-xam nga war a taxaw jox ñi turu Yàlla, ismulaay laazam bu ñu zikkar, wala ay naafila, wala ñaanal nit ñi Yàlla, wala wax xam-xam, waxoo dara lu dul ay karaamatul ayni, suul na ko fii ak takk na ko fii ak olbati na ko fii. Loolu ban njëriñ la am? Lan la mën a jëriñ ki lay seetaan? Nañ dellu ci Yàlla, sëriñ si, nañ dellu ci Yàlla, nañ jaamu ji Yàlla, sëriñ si, nañ ragal Yàlla. Ku ci taxaw nag ne moo la gën a jub, moo la gën a dënk. Loolu maa la ko wax fii tey, képp ku ci taxaw ne moo la gën a jub, di wane jub wala di ko oote, moo la gën a dënk. Ñooma ak ki ko def ñëpp a xem, ñëpp a em, ñëpp a em. Nañ dem jaamu ji Yàlla te ñu bàyyi seen caaxaan yi ñu nekkee. Yëpp nañ sénégalais yi lool.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm, di leen gërëm, di leen sant. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Mbokk yi, Serigne Makhtar Soxna lañ seet si woon fii ci diwaanu Maris, ci ginnaaw usine Darlen bi. Muy jàmbaar, di ñaankatu Yàlla, di borom xam-xam. Yow mi ne ci réew mi nga bëgg sa aaju faju, jokkool ak moom, di la jàppale ci lu bëree bëree bëri. Jàmbaar la, ñaankatu Yàlla la, te ku sonn ci xam-xam la, waaye ku ko nangoo laabiré la, ku ko nangoo joxe la, te ku ci nangoo teral doomu aadama yi la. Numéro am 77 662 40 76, wala nga woo ko ci 77 534 62 60, wala 78 597 41 41. Numéro moo nekk noonu ci WhatsApp bi. Ki nga xamante ni mooy Sëriñ Maxtaar Soxna, di jàmbaar. Mbokk yi, kooru jàmm ak salaam, yàlla na Yàlla defal jàmm ci daraja yonent bi.